Waaw, bismillah. Waaw, ni ko doon ba tey xadisu fukkeel bi ak juróom-benn moom lay jàngale fii. Xadis la boo xam ne bu am solo la comme xadis yëpp rek, di baat yu gàtt ci noppi bari njëriñ. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan qaala linnabii sallallahu alayhi wa sallam awsini, qaala laa taxdab, fa raddada miraaran qaala laa taxdab, rawahu albuxaari. Xadis bu am solo la ci jawaami alkalim yooyu ñoon wax la nga xam ne rek lu mën a jëriñ nit ki la ci àdduna ak alaxira. Nee na Abu Hurayra nee na am na góor gu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor googu am na ñu ne mooy Abu Darda, am na ñu ne góor googu Abu Darda la, Abu Darda mel ni mi ngeen xam. Am na it nag ñu ne ak jigéen la, jigéen la geneen goo xamante ne ñu ngi koy wooyee Jaariyatu bnu Qudaama. Waaye nag damaa juum de, Jaariyatu bnu Qudaama góor la waaye du jigéen, tur bi moo nuru turu jigéen rek. Kon am na ñu ne Abu Darda la, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon lii laa taxdab. Am na ñu ne Jaariyatu bnu Qudaama la. Ala kulli xaal moo ñëwoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk ma, yonent bi ne ko bul mer. Mu waxaat ko ne ko dénk ma, wax ko ko ay yoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul mer. Loolu bul mer lan lay tegtale? Xam nga nit kenn du ko tere mer, ndax mer moom léeg-léeg buy dikk ci nit doo ko waaj, dañ lay def lu ko waral wala yu mel noonu. Waaye mooy bul mer mooy moytandikul sabab bi tax a mer ngir ngay bañ a mer. Wala bul mer mooy boo xasee mer la ku mer baaxoo mer li ciy juddoo na nga ko moytandiku bu baax a baax. Mer amul solo, jikko ji rafet moo am solo. Ak mer mënta ñàkk, waaye boo meree nga di ko nëbbu. Ku mer ni mu baaxoo réagir, ni mu baaxoo defee it nga di ko moytandiku. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di tagg, tagg na ko ci jikko yu rafet. Bokk na ci li mu ko taggee bi mu tagg ñi ñu baax ñooñu, tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boog ne ko wal kaazimiina al ghayz wal aafina an naas, nit ki ñiy nëbbu mer. Kon mer mënta ñàkk, waaye nit ki da ko war di nëbbu. Moo tax boroom xam-xam yi sax dëppoo nañ ci ne mer kenn waru koo def. Mi ngi ci xadis sax boo xam ne bu wér la, dana mos a ñëw xam naa ne ci yeneen téere. Nit ki daganut muy mere tongu mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Mer mënta ñàkk, ñaar ñuy dëkk li ñuy wax bëñ ak làmmiñ ñooyam. Léeg-léeg dana wax lu tax nga mere ko wala mu jëf ko, waaye nag bu ko defee na nga ko yemale, xam ne lii kat mënta ñàkk, waaye nag am na foo xamante ne bu ko fa àggale. Surtout nag lii xew léegi nga xam ne mer daanaka moom ak noonoo lay judd. Nit ki boo ko meree, maanaam li ngay xëyee tàmbalee sol saw dàll, loo mën ci yàq ko moom ngay yendoo. Léeg-léegi ñenn ñu ñàkk solo ñu bopp sax danañ weesu foofu, danañ jéem la yàq beneen façon yàq bu fekkee mën nañ ko, muy jéem koo njabar wala ñu jéem ko fexeel beneen façon fexeel, wala yaasu billahi taala. Ñu xam ne loolu du amut solo, du jukkee doomu aadama. Yàlla li mu bëgg mooy rek loolu mu waxoon ñu tedd ñooñu, wal kaazimiina al ghayz wal aafina an naas. Nit ki day nëbbu meram ba noppi jéggal nit ka. Boo mënee sax defal ko lu rafet nga defal ko ko, law kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika. Yàlla bi mu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga bokk na ci li mu ko taggee jikko yu rafet, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon nag nit ki daa war a jikkoo jikko yu rafet. Bokk na ci jikko yu rafet nag mooy nëbbu mer. Nit ki bu meree it ngay jéggale nit ñi, nit ñi it nga leen di fegal lor cay muñ seeni jafe-jafe, ndax nag ku dëkk ak nit faaw rek mu lay kii jafe, mu lay indi jafe-jafe, du ubbi sa kanam di leen jàppale ci loo man, di leen kii, di leen toppatoo. Waaye nag am maa di leen mere, di leen yàq, di leen wax wax ju bon, di leen gaaruwaale guddeeg bëccëg foo toll, nga xamante ni daanaka comme wolof ni muy mere rek, nee nañ boo ko digloo wax jëm njëkk a wax sax, boo ko digloo da nga xam wax ji fa mu jëm. Loolu ñu xam ne du jikkoy lislaam, du jikko ju am solo. Kon mer lu Yàlla def ci nit la, ndax léeg-léeg bu sabab si amee, waaye nag ku merit waroo jëfandikoo li nga xamante ni moom la ku mer di baaxoo def. Kon daal ku góorgóorlu dimbale sa bopp ba wàññi sa mer, xamal ne bàyyi nga lu bon lu baree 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 bare loo xamante ni sori na la. Kon loolu mooy xadis bu am solo bi. Bokk na nag ci liy fay mer, bari na lool liy fay, li koy dindi bari na ci, mooy nga di ko sori rek toujours, sabab yi waral mer nga di ko sori, wàññi yenn kaf yi, wàññi yenn façon werante yu baree bari, ndax mer yu baree bari foofu rek lay jógee, ak xeeti caaxaan yu bari rek. Loolu ku ko wàññi rek ma lees na ne sa mer dana néew. Billahi taala tawfiq.